Amul prix.
Waxaale ba déggoo la.
Waxaale ba déggoo la.
Sa kase bi gën a wàññeeku ñaata la woon? Bi nga mujjee, bi nga xam ne da nga yii kase bi de laa njëkk a fayeeku, ñaata la woon?
15 000, 10 000.
15 000.
10 000, waaw.
Bi gën a kawe boo xam ne moo gën a fort fi mu toll nii, da nga naan yii léegi dama koy jéem a romb sax.
400 000.
Ah.
D'accord, mais 400 000 ñaata heure? Ngoon gi lay doon wala journée bi?
Waaw, mariage doole yemul nag, du ñëpp. Mais
Kon maanaam da ngay xool bu nekkee milliardaires yi nga laaj leen ay millions.
Bu dee
Bu nekkee centenaires yi.
Non.
Nga laaj leen centaine.
Fukk neer yi ñun ñii nga laaj ñu ñaata.
Nga laaj leen ay centaine yu baax.
Am na ko commentaire bi ma sooyee bu télécom wooyee.
Lu mu bëggoon nga bëggoon.
Bi ma demee këram après mu laajte kase, ñu wax ko ñaata, comme li nga wax rek, mu génn joxe kase. Am na ko gis vidéo bi ni yàlla nañu yàlla may xaalis.
Ala waaw.
Ñu am xaalis ñi kenn du leen laaj kase. Mais dafa am ñoo xam ne doo leen defalee teraanga. Gis nga jaaj, yàlla nañu yàlla musal ci ku la jege fekk dara sori. Waaw, du noon du nit yokk noonu yokk.
Dëgg la.
Waaw.
Ok.
Man def naa faux pass vendredi samedi boo xam ne ñi ma ko defal jaruñu ko.
Ndeysaan.
Ki ma ko defal jaru ko.
Day am waaye yenn saa yi nga dund lu métti ci xew yi.
Yàlla jégal. Waaw.
Ba pare Lama dafa am fit moom buy wax. Kii seetaan day xam ne kii man lay wax.
Non, daa franc. Non, daa dëgg.
Waaw.
Franc loolu daa am yàlla day xaaral yàlla daa
Ragaloo quoi.
Waaw, xam nga Gis nga bi loolu.
Daa am ñu franc. Personne noonu la mel, personne lu ko saf la
Gis nga bi loolu jàllee, diw woo na ma: "Allo diw, diw de dégg naa dalaa toroxal." Keneen mu coupé woote: "Allo diw, dégg naa diw dalaa saaga ndey."
Mais diw boobu kan la?
Non, jarul, jarul.
Ku siiw la, ku ñu xam la.
Ah.
Xewam rek la amoon.
Kenn amul fitu jàkkaaroo man sax wax ma la war ta wax. Ku ma ko wax ren, ah, ku ma wax midi, midi 5 di nga dégg loo war ta dégg.
D'accord.
Am na sa may ma foofu rek. Sa benn clip. Yàgg nag, su ma juumul sa premier clip la ou deuxième, ma gis si Mami Cobra.
Waaw.
Yéen a ngi demalante ba tey?
Bon, sekkoon nañ ko, ñu ngi doon ànd. Sama nit la. Première xew man maa ko tëgg, maa ko weeloon duñ la di nga fi laa génnee, duñ la xasee di nga xasee sëy rek ba dee. Ci lañ ko jóg a waxee. Mais après am na yu bari yu ñagas yoo xam ne jugewul ci man.
Nit a leen jaxase.
Waaw, non, amuñu benn problème. Mais ay nitoom, entourage am ak sama entourage ñoo xawoon am problème, am ku jóge ci moom ñëw ci man, nekkoon ak man, xaw ma lu ñu sekk, parce que man moom du ma fekkee muy màndi damaa jàpp ni boisson la yor. Man noonu laa bindoo. Soo ne ma woon diw nangam jéem a nangam, fii teguma ci sama bët du ma ko gëm.
Dëgg la, d'accord. Boîte yi nii sa nool yi di ko song di ci am échec, da nga koo ragal wala? Papichou gis nañ ko mu jël fi boîte dem si juróom benn nit a ñëw, six personnes. Ah.
Man ni sax du wax.
Papichou.
Man sama yoon nekkul.
Papichou dañ ko désacralisé.
Amul lu ma ci yàqul.
Ah papa Papichou, dégg naa li tax ñu désacralisé li ko yow la sa loxo génn.
Déet, man.
Yaa ne nit ñi bu leen dem.
Ah, man nekkuma Dakar te man bokkuñu.
Noo gisee Papichou dem boîte réussirul? Est-ce que day annoncé ni que ni yéen ñi sax bu ngeen demee boîte du réussir?
Ah, mais jamono moo toll noonu.
Moo toll nan?
Moo toll noonu. Parfois di nga yaakaar ni sax ku rëy nga, ana xamoon nappante la. Nit dina taal live am, benn nit du ko seetaan, mu naan tapate leen live bi, fekk ni kenn seetaanu ko.
Wax na dëgg.
Man mii de dama koy def yenn saa ma taal ñaari di ma seetaan, ma ay na yéeg waay gars yi.
Waaw, na yéeg si kaw, tapate leen ko.
Ñoo ñaara may seetaan, ñaari nit. Man moom live ba la ma sama live.
Gars yi su ngeen ko Su ngeen ko tapate damay doyalaa bi.
Yii laay def, ay waay, yii laay def yow te ñaara may seetaan, ma naan eh gars yi damay bëgg wax daa am solo, dama koy tapote leen.
Jaay lépp lépp Nappante la.
ñaari nit damay seetaan.
Ay lépp.
Nappante rek, réew mi Nappante la.
Waaw. Léegi moom ñëw na, sama nit la, ñu ngi ñaan ci yàlla.
Échec na de.
Mi dara tawul. Waaye échec fi lañ ko fekk, fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi. Ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm.
Beneen yoon bu fees.
Invité woon na la.
Ñu bàyyi doono si Papisu am na sama numéro, am naa numéro am, sama nit la, ku baax la. Keroog bi ñu dajantee ci affaire Mame Ndiaye Savon bi, ndeysaan, Jàmm rek la sekk ak man.
nuyonte ngeen. Waaw.
Si wax na ko sax keroog, nee na ku baax, ku mën nga. Macha Allah.
Waaw.
D'accord. Léegi yow, ku la yow su ma la bëggoon yóbbu Vogue, jël guddi gi tuddee ko Aziz Ndiaye, tuddee ko Matar Diop suba teel, ah woo sama xarit bu ñu naan Mario Mbaye, ah média yi moom fu ma neex dinañ fa dem ñu def promo soirée bi. Pare nga tey pour tëgg Vogue yow?
Bu baax li loolu.
Kon yow mën naa laa tëgg nit ñi Vogue su ma neexee.
Mën ngaa tëgg Vogue 6 heures de temps, lu ma ci wax du ma ci delluwaat. Te lu ma ci wax nit ñi toog.
Dinaa da nga may jox sa numéro manager, dinaa tëgg Vogue. Xam nga damay def événementiel, tëgg naa Bass Thioung, tëgg naa Ñanko ak Makombe, Sidi Diop bi muy ñëw ko sax maa nekkoon ci ginnaaw. Promoteur d'événementiel la, dinaa la tëgg.
Doo ragal lu rek ragal.
Dinaa la tëgg Vogue maag yow, ñu ma woon gars yi Bongo maan yi am six personnes, yow Vogue da nga ko duy ba fees.
Ay waay, ay Loolu mënu ñàkk.
Te dañuy duy loolu, te dañuy def loolu Ah.
Waali sax dal na ko. Six personnes moom jomul kenn. Donte ka rek, donte ka
Am na ku ne ko Am na ku ne ko ay range sax buñ fa doon daw dinañ daw ba te duñu laal.
Wàññi leen ko de. Te dafa naqar, nee na day jékki-jékki karo yi di melax. Woote nit ñi naan nit ñi fu ngeen toll, dégg naa ba 4 heures du matin mu naan nit ñaa ngi ñëw, dañuy solu, xam nga sénégalais.
Fanta Mboup dis ni ki tey yow laa faral, yaay sama xarit, parce que Fanta
Mere na ñoom Maam Ndiaye ñëpp la mere. Papi Sow nag, Papi Sow nag, wax dëgg Yàlla ni la sénégalais def ñaaw na.
Li ma ci neex Li ma ci neex bi affaire yi passé, dafa def fair play.
ak Papi Sow ni mel ci réew mi.
Xam naa lu mu meroon mer.
Waaw, laay fam la Eh yow kooku dana saf
parce que bu ko wanee moom nit ñi da non, vraiment il était nickel. Nekk
ba pare bëggal na sénégalais ci loolu.
Loolu mënu ñàkk.
Papi rek laa bëgg yow, man Papi Sow rek laay topp.
Mais loolu mënu ñàkk.
naan Répétition.
Loolu mënu ñàkk di loolu mënu ñàkk.
Non, wuy ma, dama lay tëgg boobu de.
Yow kay heure boo paree.
Incha Allah.
Heure boo
Sénégalais yi waaj leen ko léegi, dinañ ci waxtaan man ak moom, ma defar affiche.
Du neex
Ñu def Lamba Ndiaye biir Vogue. Vogue laa la yóbbu, du ma la yóbbu sax faay. Fi waa ji tëgg laa la yóbbu Vogue.
Incha Allah.
Ñu dem ñu def fa benn soirée bu toj. Waa Thiès babbeeku ñëw.
Incha Allah.
Xam nga waa Ndakaaru babbeeku ñëw. Ma defal la parrain Matar Diop suba teel ak Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Woo ci sama benn xarit bu ñaan Mario Mbaye. Bu Vogue réussir dox ba dox, ñu xooli Sorano.
Moussa Diama.
Ragaluma loolu.
Mën na nekk.
Waaw.
Ñu xooli Sorano maag yow.
Di waxaale waa Thiès yëpp ni leen.
Waaw.
Ñiy wax rek ni Lama Ndiaye nangam ak nangam, man lu mu guddi guddi Thiès laay fanaane.
Ah, amoo fi appartement?
Ah.
Ah, jig nañ la ko fi de, ne appartement nga luye fii bàyyi waa Thiès.
Barki yonent bi.
Say lekk ak say naan yëpp fii nga ko defee, dégg naa ba say waa kër ak ñëpp.
Man ñun fu ne la ñuy dem.
Seytaane naa.
Fu ne la ñuy teg suñu tànk fu ne. Waaye lu mu guddi guddi guddi, suñu kër ndey ak suñu kër baay, li sama papa bëggoon a sama yaay ci laa nekk. Musuma fee sax.
Yàq ko rek.
Aw musuma fee am sax appartement.
Ah, dëkkoo fi yow?
Xaw ma fi kenn.
Yow lekkee woo fi, naana yow fi?
Lekkoo ma fii, naanee ma fi.
Sa ndey ak sa baay ngay fanaan?
Waaw, Thiès laay fanaan lu mu guddi guddi.
Ah, nana sénégalais yi ba nag.
Waaw, di leen wax ne ah, mënu ñàkk.
Waaw.
Loolu ñàkk. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw toog Thiès, lu ne laay dégg nag, wax dëgg Yàlla. Lama Ndiaye dafa fuuy léegi.
Dafa fuuy léegi.
Am na ñoo xam ndeysaan Su ma woowee programme nan naa est-ce que di nga ñëw jàppale ñu nga ñëw.
succès.
Ndeysaan barki démb rek am na ñu ma woo, ñu war a tëggal samedi, ñu ni gëmuñu man la ñuy waxal. Dañoo mujj woo ma appel vidéo.
Pour xam ne yow la.
Bi ñu wootee appel vidéo dañu doon yuux. Kër gi yëpp àndandoo di yuuxu.
Mais gis nga ñi la def TikTok ay gel.
Waaw.
Eh Assane, Yónnee leen ma sama téléphone fii waay, s'il te plaît, dama ko soxla urgence.
Dañoo mer. Parce que da nga lekk Da nga lekk seen avance. Dañ la doon xaar ba jour xew bi, gel bi mer def ko TikTok di rey boppam.
Puissance.
Ne ko vraiment li nga ma def teint noir nii. Ñëpp gis ko. Gars yëpp critiqué ne vraiment nii la ñuy def, bu ñu commencé siiw rek c'est fini.
Waaw, puissance xamante wuñu.
Mais il faut loolu bu amee moom il faut nga di ci jéem a.
Aba doo génnee situation bi day gën a compliqué.
Ok.
Te xamoon naa ne loolu dana xam am.
Ok.
Loolu moom wax dëgg Yàlla xamoon naa ni wax boobu day am. Parce que puissance xamante wuñu, puissance la tudd. Ndeysaan woo na ma fi 20 minutes di ma baalu àq.
Ndeysaan.
Message am mu ngi sama téléphone, suñu coupé kii dinaa la ko wan.
Ok.
Parce que li mu def amu ci benn intérêt.
Dimbale ma sama téléphone waaye Assane.
Te xaw ma fan la ko teg. Après bi mu amee woo naa ko ne ko waa diw, man xaw ma la, xaw ma la, mosuma laa dégg. Benn yoon lañ mos a jéggante, nga ni ma dama laa war a jël ñaari yoon. Mu ni ma wax sa ménagère laa jot, li mu waxee man moo ma naqari, moo tax ma génn laay.
Ah.
Barke yonent bi.
Te manager bi la doon waxal.
Barke yonent bi, yebu ma Yàlla moo ma ko wax. Barke yonent bi. Daan naa ko def ay nit, mooy programme bi mënuma ñëw, diw nga toog gis keneen loolu, waaye kooku génn wax.
Maanaam nga remplacer sa bopp ak keneen.
Waaw, non, comme ni ñun mën nañoo war a dem jouer heure dajaloo, ñu xam ne heure sa heure ñu ngi koy lekk, may woo sama koo xam ne day def ni may def, ni la diw am avance bi ma joxoon ne demal nga jël diw, mënumaa dem. Loolu wax dëgg Yàlla def naa ko.
D'accord.
Mais après nag bi nit ñi xamee, ñu xam ne waratuñu def ko. Mais moment bi muy wax loolu, daa yónnee sama manager somme 40 000 la, 40 000 francs.
Ok.
Tomenteeg may joué, bi ma paree sama manager wax ko wax ma ko, man ko non non, date yi day moom Tivaouane Peulh la te Thiès laay tëggee mariage.
Day sori.
Day sorianto.
Waaw.
Kon heure bi day kii, delloo ko avance bi.
Ok.
Delloo ko avance bi, mu wax kooku wax, mu wax kooku wax.
Waaw.
Mu coupé.
Tontante.
Looloo ko
Ñu ko envoyé avance bi, mu bi muy wax naan Lama Ndiaye maa ngi koy jël est boobu dafa tomante ñu jox ko avance am, xam naa xolam neexul ndeysaan.
Waaw.
Rek mu génn wax.
Wax ci réseau yi.
Après dinaa la wan léegi nga gis message yi ma envoyé waat. Parce que da koo def 2 jours tëdd feebar. Après boo ma ne ma baal ma àq parce que dama feebar depuis ce jour.
D'accord.
Man ko baal naa la àq.
Ndeysaan.
Man ma sa ménagère ni mu waxee man moo ma neexul, mais nag après am na retour yu viral. Ba nii ma waxee nit ñi.
Yàq na lu bari de.
Waaw, yàq.
Dañ naan yee kii doon ma ko ju kenn du ko jël.
Waroon naa dem Gambie.
Waroon nit di nga wax yàqal di te doo xam.
Waaw.
Non, waroon naa dem Gambie.
Si.
Looloo ko yàq contrat bi 3 jours ak waa Sweden yi, mais bi waxoon nañ mënu kale Ci bi nu waxante ba contrat bi war a dem, ci la loolu am.
Vidéo yi am.
Waroon naa am ak cat rek, waroon naa am benn gel bu jóge Amérique boo xam ne daa ñëwoon pour signer seen man contrat pour ma yóbbu man ak trois personnes ñu dem chel ko dikkaat. Après ci la ma message ne ma gis vu naa li am ci kii si réseau yi.
Nit dina yàqal nit, waaw.
Kon dañuy arrêté contrat bi ñii.
Waaw, parce que dafa am ñoom dañu strict.
Waaw. Yàlla Yàlla na
Seen liggéey moom.
Moo tax Sénégalais yi dañu ba yàqal nit ñi ci réseau yi.
yàlla yóbbu sama benn nawle. Le 25 bii la woon.
Vraiment, Vraiment.
Le 25 Amérique la ma doon fekk.
Oh.
Te yow xoolal.
Mais di nga gis yeneen.
Barki dem laa ko soo ko nettali.
Ngay dem, da ngay dem sax Amérique. Incha Allah.
Da ngay dem. Mais projet yi yaa ngi waajal ay yëf.
Waaw, pour ñu tëj parce que waaw, waxtu yi, waaw.
Waaw, Projet yi ñu tëjee foofu. Lan ngay waajal?
Looy waaj?
Xanaa def single. Parce que li may def vocal yi def naa bi ma defee xale laajal ma xale yi ndax takk nañ ko.